Jërëjëf Khalil, maa ngi fekk sama papa Père Ndiouga Dia di sagu làmb, di papa joo xam ne def na lu nekk si làmb, macha Allah, ba tey mu ëmb ay doomam ci biir parcelle 1 ba 26, di leen taxaw, di leen jàppale ci xam-xamam, parce que yaakaar naa ne mbër moom bu bëree bëree, bu bëree ba bàyyi bëre, macha Allah, xelam ak xalaatam ñi nga xamante ñooy xale yi dinañ ko soxla. Papa, maa lay nuyu baax di la siyaare.
Maa ngi lay fay mon fils. Maa ngi lay fay mon fils.
Salaamaaleykum. Grand ma ñëw. Ibou laa bëgg waxal. Dama ne. Dama ne. Demal, demal, demal.
Non, allez, allez, baal baal mu pare.
Dama ne. Bu ma xaar de, barki Seydina Muhammad. Lan ma war rek man def ko rek ma def. Da ngay sama rak, sama xarit.
Papa, maa ngi siyaar Père Ndiouga.
Mon fils, maa ngi lay fay, maa ngi lay delloo yoolu siyaar.
Ci loo ne papa?
Di sant suñu borom rek, di julli ci Seydina Muhammad, sangu sang si.
Namm naa la.
Waaye kon namm namm la, namm koo xamul ci erreur la bokk.
Père, sa teewaay fii tey, yaakaar naa ne sa doom moo xewle, loo mën a wax ci moom?
Waaye muy Garga di doom ci sës si man rek te du ma rëkk. Am yar, am teggin, joxe cër. Loolu rek moo waral ma déranger ñëw ci bisam. Waaw.
Loo mën a wax ci moom?
Am na yar, am na teggin, am na sutura, am na njëriñ. Du dépassé mag, xanaa di ko jox dépasse. Gone bu fekkee du dépassé mag te fu gis mag jox ko dépasse, war na mag déplacé wu ñëw ci bisam. Loolu rek moo tax ma déplacé wu ñëw ci bisam.
Loo koy ñaanal en tant que papa ak doom?
Fan wu gudd ànd ak wér ak sutura. Di ñaan tey jii lii nga xam ne moom la def ngir bégal njabootam, Yàlla na ko njabootam fay. Di ko ñaanal carrière am, moo xam lu mu ci bëgg, Yàlla na ko Yàlla defal. Waaw.
Papa, lamb amoon na dimanche passé, ñëwoon nga stade wala da nga koo seetaan ci télé bi?
Maa ngi woon stade.
Yaa ngi woon stade.
Waaw.
Keroog loo dund ci papa joo xam ne def na lu nekk ci làmb, tey ñëw fekk stade bi fees dell, bëre woo, ñëw seetaan si en tant que amateur.
Ma dund ko dund làmb bu neex nag, enjoy ko mu neex lool. Vraiment. Parce que làmb ñun liñ ci bëgg mooy làmb ju fees dell, way yi di ngoot, ndeer yi dal, civilisation nga gis ko fa, mbëri ñëw tuus, kenn ku nekk li nga signé woon ci contrat nga remplir ko. Loolu nag daf nuy suuxat te xam ne ñoom delloowuñu làmb ginnaaw, dañ ko jëmale kanam. Loolu daal moo ma gën a neex ca làmb ja. Waaw.
Looy wax promoteur bi ko tëgg bala maa ñëw ci ñaari mbër yi?
Di ko féliciter, di ko encourager, te di ko xamal ne foo mu teg loxoom fa la. Organisation day sell, day rafet, day yaatu. Képp ku fi ñëwoon keroog rek gis nga sa bopp ne stade bi, macha Allah, organisation bi tegu na ci yoon. Nit ñi ñëw nañ, xar damul, gerte tojul. Kenn ku ne seetaan si nga ci jàmm ak salaam, lamb yi tas, nga retourné ñibbi sa kër ci jàmm ak salaam. Kon maa ngi koy félicité bu baax a baax te xam ne foo mu teg loxoom fa la.
Papa, mën ngaa bëre, yàgg ngaa bëre, kenn mënu laa nax ci bëre. Keroog nan nga gisee ñaari mbëri bëre bi ñu bëre?
Li may gis, damay delluwaat ginnaaw rek. À l'époque laa lay indil. Mbër toll na fi ba tàyyi.
Waaw.
Rakam génne ko làmb.
Waaw.
Amul kum dellu ci làmb.
Wallaay ndeysaan.
Balla Gaye.
Waaw.
On a rien lu muy gagné ci làmb ak lu muy perte ci làmb. Cër bu ne làmb jox na ko, teraanga bu ne làmb jox na ko, takkusaan bu ne am na ko. Mbër mu bëreelu rek, mbër mu daanu rek, xëy na Yàllaa ko dogal, waaye teraanga bu ne yóbbul na ko waa Géejawaay. Kon donc rakkam ma ko dab ci làmb daan ko, loolu du gàcc ci Balla Gaye. Loolu du ba gàcc ci Balla Gaye. Rakkam moo ko dab ci làmb daan ko, loolu du gàcc ci Balla Gaye. Parce que li war a def yëpp def na ko. Entraîné na, respecté na ay entourage am, respecté na coach am, respecté na contrat am. Le jour ji ñëw na remplir contrat am. Li Yàlla dogal mooy Boy Niang la may ndam, na ko félicité te dem liggéeyaat, fekk làmb des na ci moom. Bu làmb des ci moom it mu jàppale ay rakam te xam ne teraanga bu ne am na ko ci làmb. Loolu lam ci lu ma koy wax.
Papa, erreur u bëre bi ba jël bi am en tant que bërekat.
Non, chute boo fi gis ak erreur am, defet boo gis ak erreur am, ku juumul doo daanu. Kon njuumte kenn mënu ko décortiquer. Njuumte ala kulli haal day am. Compte xaalis sax dañ la jox 1 million, nga jox nit ko 800 000, fekk na ngaa juum ca compte ba. Comprendre nga, compte juum mënut a ñàkk. Njuumte moo ko indi loolu mu am. Peut-être xëy na ëllëg dana ko tegaat ci piste ba du juum. Voilà.
Papa, lamb ji jeex na. Xel yëpp ak amateur yëpp dem Parcelle boole ko ak Modou Lo. Dem Parcelle andi fi Boy Niang boole ko ak Modou Lo.
Xam nga ñun fi mu nekk nii dañuy ñulug di cin dib taal.
Papa waay.
Kenn mënut a laax te ràccaale woonu ci.
Wallaay ndeysaan.
Nun ko su sunguf cin ngay xalaat ak taal te nuy cin lay taal beeg ndox mi.
Wallaay ndeysaan.
Kon ala kulli àll loolu mën a am. Cool yi duñ ko sañ a bañ. Mais ñoo ngi toog di dégloo rek.
Mais papa da ngeen a jël caabi réew mi ba pare tëj ko nag de. Bunt yëpp di fëgg. Ah.
Ah, caabi réew kat boo ko jëlee te gis ne réew mi ngay nekk kañ yi ñoo ëpp ñanax yi.
Waaw. Waaw.
Foog nga tëj na teg déglu.
Mais tëj bi yàgg na de.
Yàggul. Da nga naan tëj na dégg na teg. Am réew boo ko yoree magasin gerte boo ko yoree tëj magasin ba mu leer na janax yeeg kañ yi dañoo bari, da naan ko rat tëj na tekk te xam ne moom retour am.
Ah.
Ah, macha allah tabarakallah, kooku leneen la.
Macha allah leneen la papa. 28 juillet 2019 ba tey retour bi ñëwagul.
Mi ngi ñëw bento, yàggatul yàggatul, mi ngi ñëw. Lamb ji moo tëddee noonu parce que li fi jaar moo bari.
Waaw.
Commune bi jaar na fi lekk ci lu bëree bëree bëri. Comprendre nga? Kii wér aussi mooy kii gaañu. Comprendre nga? Kon donc lamb dafa ànd ak loolu. Yenn saa nga entamé combat dem ba ci biir ñu ne waaj a faxaj na, wala nga entamé combat dem ba ci biir ñu ne waaj a fattu na. Loolu mënut a ñàkk ci lamb. Nañ ko ko nangu rek te ma ñaan Yàlla mu wér defar retour ci lamb ji def lu xees.
Def lu xees waaye Pikine moom mënu leen faa génn moom te mënu leen faa mucc.
Pikine ku leen bàyyi ci lamb, lamb amatul.
Wallaay ndeysaan.
Loo bañ lëg-lëg nel mën naa daw.
Wallaay ndeysaan.
Pikine boo génne ci lamb, lamb amatul.
Wallaahi.
Kon donc coow li foog mu ëppee Pikine. Waaye nag mu dal ci gàttal.
Ah.
Bu wax ji bare du moom, bu jëf du moom, bu jëf ji réyee mooma
Coow li bëree du moom. Bu mbiiloo mbaalo ji bëree du moom.
du moom, bu jëf ji réyee mooma du moom, du moom, mooma.
Bu piis bëree du moom. Bu xuloo bëree du moom. Waaye bu jëf teewee. Cey père seen histoire ak Pikine.
Kenn mënu ko lijjanti, kenn mënu ko laqarti.
Daa lëj.
Te nag loolooy neexal làmb nag, bu fa amatul amul sens. Man toujours dama bëgg muy gën di saf. Waaw. Kenn man mu dinaa ko fi génne, kenn mu man kenn mënu ma fi génne, réew mi ci laa dëkk, am fi bokk.
Dama laa bëgg.
Kon donc loolu moo mën a nekk. Làmb dafa war a neex, dafa war a am bruit, am coow. Waaw. Temps yii maa ngi entraîné sax, xam naa ne dégol moo tax may entraîné. Xam naa moo dajee moom dana mel ne njaar ndéem jë.
Dégg ba. Dégg ba.
Dama ne temps yii maa ngi entraîné, dégol rek moo tax may entraîné. Te bu ñu dajee dana mel ne njaar ndéem jë. Moom xam na moom yaay trois séances laa def par jour.
Allahu akbar ñaata séance. Père de Gaulle ban saaru góor la woon?
Non, jàmbaar la woon nag, ndaanaan la woon nag. Xëy na ay sortie barewul Dakar, mais àll bi compétir na fa.
Waaw. Toj na ko.
Waa toj na ko en vrai dire. Man nag Dakar laa toj, tojuma àll bi.
Wallaay ndeysaan.
Waaw.
Ku toj Ndakaaru ak ku toj àll bi ay bun dajee seen ñaari doom ñu tëj ñu tëj.
Non, fii nag mooy central bi. Ku jay ku béy sa gerte fi nga koy jaay see lu fay rek ñu jënd ko.
Waaw waaw. Capital.
Waaw, capital baa ngi nii.
Père kontaan naa.
Maa la gën a bégg.
Salaamaaleykum maa ngi siyaar Franc. Bul fay de. Père Gaston Franc ngi nii nee na du wax. Makan. Franc maa ngi siyaar. Père Ndiouga. Père Ndiouga waxal Franc mu jóg. Maa lay siyaar. Khalil Khalil bul masa arrêté bul arrêté de. Salaamaaleykum.
Maa ngi lay fay. Naka mu nice lépp jàmm.
Ci loolu yaa si jàmm.
Bilaay dama laa
Maa ruseg la di nga wax de. Ci loolu yaa si jàmm.
waaye nice gaan cool.
Mais lan moo tax ngay làqatu? Kenn mu ki tëgg sa làmb sax mënu la am Franc nag yow.
De bul wax loolu, bul wax loolu. Non, suñu combat xam nga ñëwagul, xam nga la.
Ah waaw.
Waaw, avant tout ñu ngi nuyu waa Gaston Production yëpp, xam nga, di ñaanal ñëpp jàmm, xam nga, di ñaanal àdduna bi yëpp aussi ci fête yi ñu jógee, xam nga, di wax bonne et heureuse et année 2023 bi ñu fekkee ko. 2023 nekk 23 bu neex. Waaw, xam ne atum jàmm la ak salaam, mbégte daal ak xéwal yu bëree bëri. Yàlla mën na ko te Yàlla na ko Yàlla def, Yàlla na ko Yàlla defal ñëpp, defal ñëpp jàmm tamit aussi tamit quoi.
Sa diggante Garga 2 ba nga teew fi yaakaar naa luñ xewle rek dañ lay gis nga ñëw.
Ah, kii suñu frère la, ñoo bokk famille, comme bu xewlee dañuy ñëw teew assister. Oui.
Seen diggante yi ñaar loo ma si mën a wax?
Bas borom baax la, Bas xamante nañ bu yàgg quoi. Xam nga dëgg la nag sama frère la, moo mag sax quoi, mais xamante nañ bu yàgg te boobu bokkuñu woon écrit sax, nekkuñu woon sax di ànd quoi.
Loo koy ñaanal?
Ah, gudd fan ak wér rek, moo xam lépp lu mu bëgg, xam nga, ci diggante ak soxna si ak aussi tam ñuy ñaanal bébé bi. Ah waaw, suñu borom màggal ko, xam nga, daf ko nit ku am ñam daal.
Amiin. Yaa ngi seetaan Forza fan yi?
Non, ñu ngi seetaan làmb, seetaanuñu Forza kese.
Forza laa la kay ñaari interview ba ñett.
Làmb la ñuy seetaan parce que instant événement yi fi jot a jógee, événement yu neex, ñëpp di gis seen bopp, dëkk bi neex, seede yàlla. Comprendre nga? Ñëpp gis seen bopp, affaire yi daal neex na quoi, te li la ñuy ñaan daal ci réew mi.
Le 19 juin sa lamb ak Sokh, lamb dafa jógeeti rek.
Waaw. Waaw.
Yeneen lamb yëpp buñ ko amee ñu naan nañ xool ci Franc ak Sokh, nañ tëje stade ba. Ba tax na tey loolu daf fi des ba ci Balla Gaye Boy Niang, loolu ci mujj mën nañ ko xaaraat nga defaat noonu retour bi nga confirmer.
Waaw, loolu yëpp grâce tey waa Parcelle la rek, xam nga, ñoom ñoo ma jàppale quoi, ñoo ma dooleel.
Waaw.
Comme boog fu ma taxaw dama koy tiitaroo, dama koy ndamoo. Di leen gërëm bu baax, di leen sant. Parcelle aw ma seen fay. Aussi tamit waa Grand Yoff, xam nga, waa Pikine, waa Guédiawaye, ñoom ñëpp. Waaw, am nañ fa ay nit yoo xam dañuy jugee ba foofu ñëw duñu bégeel, xam nga, duñu seetaan si. Comme boog amuñu seen fay.
Confirmation moo lay xaar ci tëjaat stade bi.
Incha allah yàlla baax na.
Xam nga loolu.
Waaw, yàlla baax na.
Retour bi la 14 mai.
Waaw.
Nooy waaje?
Waaw, comme ni ñu doon waaje rek.
Tey la 14 mai.
Comme ni ñu doon waaje rek, mais luy problème bi nag dafa sori trop.
Sori.
Dafa sori trop.
Yow chaque jour yaa ngi naan dafa sori, 14 mai wa ngi nii.
Non, dafa sori, dafa sori.
Buñ ci diggante léegi nga fay say bor.
Nañ ko wax te dee, nañ ko wax te dee. Dafa sori, combat bi dafa métti, xam nga, préparation dafa métti. Ñun ay xale lañ, loolu arrangé wu ñu. Comprendre nga?
Waaw.
Instant bi doo mën a sax di génn di dem fenn, xam nga, ndax combat bu sori da ngay ree ba tas. Laahi dafa métti quoi, mais sant yàlla rek. Waaw.
Ah, même sa adversaire moom neewoon na date bi dafa jege, pousse nañ combat bi fi mu ne nii waaj na ba macha Allah am na doole, man gis naa ko.
Waaw, baax na, amul problème.
Toll na nu ko neex moom.
Instant bi combat bi man boo bëggee dégg-dëgg man mënaguma ci wax ndax lan dafa sori, mais bu gënee jege moom man dinaa ci gën a wax. Instant bi sawaruma sax pour wax ci, boo bëggee dégg-dëgg.
Ndax soriwaay bi quoi, lu tax soriwaay bi metti la.
Waaw, dafa sori. Waaw, mais man xale la, man loolu arrangé wu ma, nañu waxante dëgg rek.
Nga bëgg a bëre ñaar ñett.
Si man soutien de famille la quoi, parce que lii booy buñ la fayee luñ la jox dugal nii da nga koy dem, doo sax mën a préparer mu jeex.
Waaw. Tasaare ko.
Parce que ku ne dem mooy loolu moo doon ta.
Fi may jeexale yow, ñaari gars yi tëj nañ stade bi te say adversaire potentiel lañ. Xaw ma nag yaa Forza bu ngeen fa jógee kan mooy daan, nan nga gisee combat bi?
Waaw, man daal damay ñaan yàlla nañ ko fekkee te tal ko rek. Comprendre nga? Mu am jàmm, mu am jàmm, ñëpp ñu seetaan si am jàmm, yàlla defal ñëpp jàmm ak xéwal. Comprendre nga? Mais si kanam buñ demaatee ba ci kanam boo ñëwaatee man dinaa la wax ci combat bi, ñu waxtaan ci bu baax a baax. Mais instant yii mënaguma ci jël benn, waa samay arme pareeguma sax pour jël ko ci ndax dafa sori.
Yaram bi tàngagul.
Waaw.
Ok, léegi bàyyi naa sa combat, noo gisee Balla Boy Niang combat bi ñu passé ci jàmm?
Waaw, combat bu neex la vraiment, ñu leen di féliciter ñoom ñaar ñëpp. Balla Gaye champion la te Boy Niang aussi tamit la même chose, te combat bi nii la waroon mën a demee parce que Boy Niang mooy xale, keroog moo gënoon soxla, da nga koy xool xam ne moo gënoon soxla, mais Balla Gaye tam kenn demul mu des, moo ñëw, moo lépp moo ko déclenché xeex, déclenché bëre ba keroog ñu muy daanoo. Làmb noonu la.
Mas nga jël tànku mbër mu daan la yow?
Kan? Man waaw, mos naa jël tànk mbër mu daan ma kay, mais loolu ak làmb ñoo ànd, te bërekat moom la ñuy daanee ci moom la ñuy daanee ci bëre ci yenn action yi. Comprendre nga? Borul bërekat kenn du la daanee ci yooyu. Waaw.
Boo ma dee jàngatal combat bi, ban erreur moo ci am donte dellu nag ñëw na quoi en tant que bërekat?
Ban erreur?
Waaw.
C'est que Balla ba mu Boy Niang ba mu ko fàkkee noonu mu rëpp, Balla dafa doon continuer def ko paqueté.
Mu rëpp, waaw. Ok.
Man loolu laa gis, dafa doon continuer def ko paqueté, mais waa kay loo comme loxoy gudd na pour man moo ma dàq bëre nag quoi, xëy na, mais damay wax sama xalaat rek li ma gis.
Def ko paquetage quoi, xaru ci. Ok. Waaw. Si si.
Dafa doon continuer dem ak moom.
Embarqué ko paqueté.
Waaw,
Ok. Ok.
man loolu laa gis quoi.
Loolu nga ci gis, lan nga leen di ñaanal?
Ah, comme li may ñaanal mbër yëpp ak li may ñaanal ñëpp rek. Waaye carrière bu nice, gudd fan ak wér, ñëpp jàmm ak salaam, xewal rek. Waaye yàlla mën na ko te yàlla na ko yàlla defal ñëpp.
Sa xel a ngi ci ñoom.
Waaw, mais làmb la, ñun ay xale lañu. Làmb mooy suñu métier.
Waaw.
Waay.
Ndaga moom lépp jàmm. Mbër maa ngi ziar.
Moo daan ñu ngi lay ziar di nuyu képp koo xam ne yaa ngi ñu seetaan ci Jackson Production bi, Gaston Production. Ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay, di nuyu borom site bi, di ko ñaanal jàmm ak salaam.
Ci loo ne?
Sant yàlla bu baax, alhamdulilah.
Tey gars yi wuy si nañ.
Waaw, dañoo ñëw xam nga rek ngénte suñu doom. Xam nga jigéen moom amul lu dul bisam, nga sagal ko, defal ko li nga ko war a defal lépp, wax dëgg yàlla.
Waaye gars yi ñëw moom, wax dëgg Yàlla kontaan naa parce que samay nawle lan, samay xarit lan, waaw.
Le fait que moom nga xewle, yow boo xewlee mbëru parcelle yëpp doo ñëpp ngay gis, xale yeeg mag ñeeg boo yëpp ngay gis, lan nga sekk ak ñoom?
Waaw, jàmm ak salaam rek. Ku nekk li nga xam ne moom nga am, muy bés mu ndaw mu mag, su ma amee jot te dara tënku ma, dama ci teew parce que damaa jàpp ne ñoom ñooy man, man maay ñoom, muy mbër bu mag muy mbër bu ndaw. Wax dëgg Yàlla samay nit lan, samay xarit lan. Waaw, làmb moo tax ñu xamante, waaye man làmb taxul may ànd ak ñoom. Wax dëgg Yàlla ku ci am bis, wax dëgg Yàlla lépp lu ma jàpp dinaa ko bàyyi dem teew ci ba mu rafet daal, macha Allah. Waaw, lu ma xam ci lu baax it wax la ko.
Ani madame?
Madame mu ngi fi, daa dem solo ji, ñëwagul nag, xam naa léegi mu ñëw incha Allah.
Moo tax nga njëkk koo sol yow, doo bàyyi ba mu ñëw.
Non, bu ñëwee am na beneen bu ma ko war a teeroo, waaw, incha Allah.
Yaa na baate.
Yàlla baax na bu sooba Yàlla.
Ceeb bi neex.
Non, ceeb yaa ngi ci kii bi waañ, bëgg naa sax après ngeen dem filmer affaire yi, macha Allah. Fii daal sant nañu Yàlla bu baax, dara manqué wul daal, wax dëgg Yàlla. Di sant nag ñi nga xam ne ñoo ci jàpp ñëpp, ku ci mel ni sama papa Père Ba jàpp na ci bu baax, ak doomam Mansour Ba, ñoom Papa Sow, ñoom Modou, ñoom ñëpp wax dëgg naa gis naa seen loxo. Def nag mention spéciale Kandji production, wax dëgg Yàlla yëkkati na xaalis bu bari jox ma ko, te xam naa ni sax léegi mu ñëw. Nit moom dëkk ñoo dëkk Fadia, wax dëgg Yàlla, waaye bàyyi nit ku baax la, nit koo xam ne li muy def du ko booleeg dara ku wax, comprendre nga. Di nuyu ñi sama xaritu bopp yi nga xam ne samay nit lan, samay mbokk, samay doomu baay, samay mag yi nga xam ne maa ñoom ñoo bokk ndey ak baay, ñëpp gis naa leen. Parce que ma la àdduna moom nit ñi ngeen. Di sant nag samay goro bu baax, sama waa kër goro yi maa ngi leen di sant bu baax, muy sama yaayu jabar Kolle Mbaye, maa ngi koy sant bu baax. Di sant sama goro bu góor muy bu Mouhamed Kounta lañ koy wax, waaye bu Baay la nit ñi gën a xam, maa ngi koy nuyu bu baax di ko sant moom it. Wax dëgg Yàlla mënoon nañ maa jox seen doom di ma ci sonal, waaye wax dëgg Yàlla sonalul ma ci dara, teguñu ma ci dara, wax dëgg Yàlla. Waaw père, maa ngi ziar. Di sant nag sama xarit yi nga xam ne wax dëgg Yàlla doo boobu ba léegi ñu ngi sonn ci xew bi, ci mel ñoom Youssou Mbaye, ñoom Omar Kébé, xam nga, ñoom Fiso, gaa yëpp daal maa ngi leen di sant bu baax. Waaw, di xam ne nag képp koo xam ne yëgoo ko comme tuddoon nan moo tax ñu bari sonalu ma leen sax, yaa nga yëgloo ma, jigéen ñi rek laa bàyyi ñu yëgle. Wax dëgg Yàlla sant naa la bu baax yow moo daan te yow it, ndax nit ku baax nga. Waaw, ñu ngi lay ñaanal Yàlla na suñu borom defal jàmm, site bi nga nekk mu dem ba nekk site bu mag ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo xam ne dañ koy dégg fépp ci àdduna bi. Yow it Yàlla may la say fi bopp, mu ngi la koy ñaanal bu baax ndax nit ku disponible nga. Kontaan naa nag sama mbokk nawle mbër yi nga xam ne ñoo fi ñëw, wax dëgg Yàlla du ma lim nag, sant naa ñëpp, wax dëgg Yàlla. Jërëjëf, merci beaucoup.